Xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle.
Amaa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye su ñun nekkul ci ñoom.
Waaye ñoom suñ yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Loolu ma nga ci jiwar.
Wax naa ci fan yii.
Wax na ci fan yii.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Malaayika yebu ko.
Malaayika yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Sëriñ bi jëflantewul ak waa suuf.
Sëriñ bi jëflante wut ak waa suuf.
Jëflantewul ak ñoom.
Jëf.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Naam, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bi sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni leen ko waxee woon sànq, ñu indi ay leeral lu jëm ci aju ci wàllu tawxiid, ci wàllu bokkaale yi nekk suñu réew, surtout ci wàllu jaxase bu ñuy jaxase diine ji ak nax bu ñuy nax doomu aadama yi. Comme dañuy xaar xëy na mbokk mi Ousmane Cissé ñu commencé. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ousmane Cissé, soo munee woo, soo munee def kii caméra bi, am na ñaari kii yu nekk ci suuf, ñaari bopp wala ci ñaari bopp nii ngay gis, foofu nga may woowee. Naam, waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, dañoo nekk ci dëkk boo xam ni dafa am ay mbir, maanaam bari ay doomu aadama yoo xam ni dañoo réer. Ñenn ñi dañoo réer ci sànk bu ñu leen sànk, waaye ñenn ñi dañoo réer ci fetteerlu. Ñi nga xam ne dañoo réer ci sànk bu ñu leen sànk, dafa am ay nit yoo xam ne ñoom ñoo leen di sànk, te sànk bu ñu leen di sànk lu ci bëri muy aju ci ay intérêt, ay intérêt personnel yoo xam ne jaral na leen ñuy sànk doomu aadama yi ba jël diine ji falsifié ko, di ci dogal la leen neex. Léegi dem nañ ba léegi Sénégal ay nit ñooy joxe ndigal ci seeni taalibe pour ñu bañ a julli, bañ a woor, pour ñu bàyyi jaamu Yàlla. Yàlla day digle, doomu aadama bi digle, muy sëriñ bi wala keneen, ñu topp li nga xam ne moom mooy digle sëriñ bi, bàyyi digle Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Exemple mbokk yi, nañ ñëw ci julli ak koor. Julli ak koor di ay ponk ci ponki lislaam, te ponki lislaam juróom la: ñaari baatu seede yi, taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, aji màkk. Ñun suñu dëkk, suñu société, am na ay doomu aadama yoo xam ne ñoom duñu julli, duñu woor, daa am ñu leen ko teggil. Mu nekk benn kuréel bu ñu xam, ñu gëm ni ñoom duñu julli, duñu woor, te dañuy dugg aljanna. Lu tax? Parce que ñoom kañu topp sëriñam da koo teggiloon julle koor, ba pare nag ñu boole leen ci jullit ñi, ñu ne ay jullit lañ. Ba pare ñu koy bàkkoo nag, maanaam kuréel googu kuréel bu ñuy bàkkoo la jamono ji.
Maanaam kuréelu ñàkk a julli ñàkk a woor. Yaatal leen ko mu gën a yaatu. Kuréelu ñàkk a julli ñàkk a woor, tey kuréel googu tey ab bàkk la. Gis koo xam ne nit koo xam ne sax bu bëggee tagg boppam lan lay wax? Man ci kuréel nangam laa bokk, waaw, man baay nangam laa wala man yaay nangam laa. Ousmane Cissé woo ma, gis nga fu ñaari bopp yi nekk, soo gisee ñaari bopp yi fu ñu nekk foofu ngay bës, soo woowee di nga ma jot. Tey léegi kuréel googu dañ leen a nangul seen ñàkk julli, seen ñàkk woor. Am na sax ñu gëm ni ñoom mun nañoo bañ a julli, mun nañoo bañ a woor. Muy kuréel bu existé, ñu nangul leen. Ba ñu dégg sax ay kilifa diine taxaw ne ñoom dañoo am jagle, nañ leen bàyyi ak seen jagle. Maanaam ñu dul julli duñu woor, dañoo am jagle, nañ leen bàyyi ak seen jagle. Te julli nekk ponk ci ponk lislaam, koor nekk ponk ci ponk lislaam. Mbokk yi, yaatal leen ko, gaa yi gën si jot. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Grand Pam Ndiaye, ñu ngi ziar bu baax. Mbokk yi, nañ xool julli. Benn, nañ leen julli ñaareelu ponk la ci ponk lislaam. Ponk lislaam yi juróom yi, benn boo ci bàyyi ab yëfër nga, génn nga diine lislaam. Benn boo bàyyi ci ponk lislaam yi juróom yi, ab yéefar nga boo xam ni génn nga diine lislaam. Léegi mbokk yi, am nañ kuréel boo xam ni, waaleykum salaam wa rahmatullah, kuréelu ñàkk a julli ñàkk a woor la, ñu nangul leen ko biir Sénégal. Ba pare ñu gëm ni ay jullit lañ, te nee nañ bu ñu deewee aljanna lañ jëm. Mbokk yi, nañ xool julli ak koor ban daraja la am ci lislaam. Nañ ko xool. Lu si njëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu rañaane dem kaw asamaan, Yàlla da ko fala farataale julli, jox ko julli, mu nekk loo xam ne farata la ci bépp jullit, farata la ci bépp jullit muy julli. Ku ko bàyyi yéefar nga, amul kenn ku ci sikki sàkk ci jullit ñi. Jullit ñi amul kenn ku sikki sàkk ni ku bàyyi julli yéefar nga. Al imaamul Ghazali suufi la woon, mais nee na toxal na dëppoo borom xam-xam ne ku bàyyi julli yéefar nga.
Julli fàttaliku Yàlla la. Te man wax naa leen fii ne leen Cheikh Ibra Fall daaw jéeg wax naa ko fii ci Parma, Parma laa ko waxe woon, dama koy waxaat tey jii. Ma ne leen Cheikh Ibra Fall day man maa ko laaj, man Moustapha mii mu gën a xeebu ci njabootam, gën cee ndaw, maa ko ne man day Fall nit jëmm laa joo xam ne ku bëgg julli laa lool, waaye nag man maa ngi sukkandiku fa nga taxaw tegoon sa tànk, ndax da nga ne woon Serigne Touba bëgg àjjana mbaa ragal sa war a boolewuma ak sa jëmm ji, sa jëmm ji rek ko ma ñor. Waaye day bëggoon na ma nga leeral ma ba bu ëllëgee ñi nga xam ne si dañuy sikki sàkk sa jëmm ji, ñi la topp nga xam ne julli wuñ wóoruñu, ñu di leen sikki sàkk naan ñii de danañ dem àjjana ak duñ dem àjjana, nga leeral ba xam ñii ba ëllëgee fu ñuy mujj. Cheikh Fall wan ma àjjana.
Tey am nañ ab kuréel boo xam ne dañ leen nangul seen ñàkk julli ak seen ñàkk koor, mu nekk kuréel boo xam ni xam nañ ko, ñu ngi biir Sénégal, ñu ngi fay yeewu, ñu leen di woowee ay jullit. Parce que lan moo tax duñu julli duñu woor? Sëriñ bi moo leen ko teggil. Est-ce que doomu aadama am na sañ-sañ teggil moroomam doomu aadama julli ak koor? Est-ce que doomu aadama am na sañ-sañ teggil moroomam doomu aadama jaamu Yàlla? Loolu la ñu war a xool d'abord. Nañ xool julli place bu mu am ci lislaam d'abord. Nee naa leen benn ponk la ci ponk lislaam, loolu benn la. Ñaareel bi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay xadis, mu ne ku julliwul yéefar nga. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Maanaam mooy nit ki bu bàyyee julli yéefar la, loolu sikki sàkk amu ci. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ku gën ci mbindeef yi, ku gën ci mbindeef ki nga xam ne moom la Yàlla yónni, ki nga xam ne moo gën suñu sëriñ si, moom yonente bi nee na ku bàyyi julli yéefar nga. Bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy bu bàyyi julli. Mu waxaat ci beneen xadis mu ne al ahdu allazi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara. Mu ne kóllëre bi nga xam ne moo dox suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax lii. Saxaabatul kiram Abdullah ibn Shaqiq nee na saxaaba yi ñi daan ànd ak yonente bi, lenn lañ daan gis ni ku ko bàyyi yéefar nga, muy julli. Maanaam mu toxal dëppoo saxaaba yi, ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet bi, ñi nga xam ne ñoo ñu dàq jaamu Yàlla, ñi nga xam ne ba Alquran di wàcc ñoo ko fekkee, ñoom dañoo dëppoo ñoom ñépp ne ku bàyyi julli yéefar nga. Imaam Malik toxal dëppoo boobu ne ku bàyyi julli yéefar nga. Imaam Malik bu ñu tënku ci ngiram. Léegi ñun ñu am kuréel biir Sénégal ñoo xam ni duñu julli, duñu woor, ne ay jullit lañ, bu ñu deewee dañuy dugg aljanna. Loolu ñu teg ko fan? Ndax sëriñ bi moo leen ko teggil. Ci seeni wax, sëriñ bi moo leen ko teggil. Mbokk yi, ndax nit am na droit teggil nit jaamu Yàlla? Yow, sëriñ bi dafa war a jaamu Yàlla ni yow, dafa war a julli ni yow, dafa war a woor ni yow. Li la war moo ko war, li la war wàcc ko. Sëriñ bi, li la war yow wàcc ko. Moom dafa war a julli. Moom bu julliwul, Yàlla da koy punir, day am bàkkaar. Léegi ki nga xam ni moom li la war moo ko war, moom moo lay teggil lu la war. Julli dala war sëriñ bi. Léegi nga ne yow sëriñ bi moo lay teggil julli. Sëriñ bi nga xam ne julli da koo war, nga ne moom moo lay teggil julli. Comme mbokk yi, caaxaan fa la yem, foofu la caaxaan yem, foofu la naxaate yem. Léegi kuréel googu ñoom du ñuy julli, du ñu woor, bu ñu deewee dugg aljanna. Lu tax? Parce que seeni sëriñ moom daawul julli, daawul woor. Seen sëriñ dañ ko teggileen julli. Léegi ñoom nag ci seen, waaw, parce que moom moo leen ko teggil. Yàlla digal la na nga topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis yu leer ne ku bàyyi julli yéefar nga. Al ahdu allazi baynana wa baynakum salaa, fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen moom mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mu leer. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne yawmal qiyaama awwalu ma yuqdaa bihi as-salaa. Lu ñuy njëkk a àtte, lu ñuy njëkk a régler yawmal qiyaam moom mooy julli. Lu ñuy njëkk a régler yawmal qiyaam moom mooy julli. Su baaxee nga jàll, su baaxul doo jàll. Léegi nag kuréel gi moom nee na ñoom duñu julli, duñu woor, am nañ sañ-sañ bi, teggil nañ leen ko. Ay kilifa diine di leen ko layal, toog naan ñoom dañoo am jagle, nañ leen bàyyi ak seeni jagle, nañ leen bàyyi ñu bañ a julli, nañ leen bàyyi ñu bañ a woor, bu ñu deewee dem aljanna. Subhaanallah. Mbokk yi, Yàlla lan la wax waa sawara? Waa sawara la lay Yàlla wax? Maa salakakum fi saqar. Lan moo leen yóbbee safara bii ngeen nekk tey? Lan moo tax ngeen dem ngeen dugg fii safara tey? Lan moo tax tey safara di leen lakk? Lan lañ tontu? Qaalu, ñu ne, lam nakum min al musallin, daawuñu julli. Ñu ne daawuñu julli. Comme Yàlla day lakk sawara ñu daawul julli. Li ma lay wax ni Alquran la. Yàlla nee na sawara am na ñu dul julli, da leen di lakk ci seen ñàkk julli boogee, seen ñàkk julli googee. Ñun ñu ne ñun Sénégal am nañ ay nit yu ne ñoom dañ leen a teggil julli, dañ leen a teggil koor. Ñoom bu leen neexee am nañ sañ-sañ bañ a julli, am nañ sañ-sañ bañ a woor, bu ñu deewee dem aljanna. Subhaanallah. Benn waay ba mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ko waxee mu ne ko: yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, man de damaa bëgg a dem aljanna. Loolu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne: a'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Nag ma dimbalee ci sujjóot yu bari, nag ma dimbalee ci sujjóot yu bari, nag ma jàppale ci sujjóot yu bari, comme nag ma jàppalee ci julli yu bari. Ndeke julli day waral nit ki dem aljanna. Julli benn sabab la ci sabab yi nga xamante ni day yóbbu, benn sabab la ci sabab yi nga xam ne day yóbbu nit ki aljanna. Comme gis nga place bi nga xam ne julli am na ko ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ni bu dul woon jigéen ñi ak góor ñi, dinaa wër kër, bu dul woon jigéen ñi ak xale yi, dinaa wër kër boroom kër yoo xam ne duñu dem jàkka ma taal ko. Mais xoolal loolu mbokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee ba ne bu dul woon jigéen ñi ak góor ñi, Dinaa wër kër ñoo xamante ni ñoom duñu dem jàkka, ma taal ko. Ñoo xam duñu dem jàkka, ma taal ko. Comme loolu dalay won ni solo bi nga xam ne wala ngëneel bi nga xam ne julli am na ko. Léegi nag ñun am nañ kuréel yoo xam ne nee nañu duñu julli, duñu woor. Lan moo tax doo leen julli, doo leen woor? Sëriñ bee ñu ko teggil. Kuy sëriñ bi? Mbindeef la comme yow. Kuy sëriñ bi? Jaamu Yàlla la comme yow. Kuy sëriñ bi? Dafa war a julli comme yow. Ni nga war a jullee, moom la war a jullee. Sëriñ bi bu julliwul, Yàlla da koy atte. Bu julliwul, day am bakkaar. Comme ki nga xam ne bu deful digle Yàlla, Yàlla da koy punir. Yow kooku nga yaakaar mu teggil la digle Yàlla. Mooy dañuy dem ba dañuy jiital ay ndigalu nit, ay ndigalu sëriñ ci kaw li nga xam ne moom mooy ndigalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Duma julli, lu tax? Ndaxte sëriñ diw moo ma teggil julli. Fan lañ ko teg? Du ci alxuraan, du ci sunna, du ci lenn lu dul ni noo sëriñ diw la, moom moo ma ko teggil. Kuy sëriñ diw? Jaamu Yàlla la comme yow. Dafa war a topp Yàlla comme yow ni ngay toppee Yàlla. Sëriñ bi bu julliwul, Yàlla da koy duma. Moo tax Yàlla borom subhaanahu wa taala wax ni allo am lahum shuraka sharau lahum min ad-din maa lam ya'zan bihi llah. Ndax dañoo am ay nit yoo xamante ni ñoom ñoo leen di daganal ci diine bi loo xam ne Yàlla diglewu ko. Ndax ñoom dañoo am ay nit yoo xamante ni ñoo leen di digal, di leen yebal naan leen bu leen julli, ñoo leen res loo xam ne Yàlla borom subhaanahu wa taala diglewu ko. Loolu fan lañ koy layale? Ci alxuraan ak sunna. Ay nit yoo xam ne duñu julli, duñu woor, naan ñoom xidma la ñuy jiital ci julli ak woor. Jullil, wooral, xidmaal, booleel yépp, jullil yépp lay boole. Loo xam ne ponk la ci ponk lislaam, ponk la, soo ko taxawewul sa ponk lislaam boobu du baax. Dafa mel ni kër tey, kër soo ko bëggoon tabax, dafa war am ay pieds yu ko téye, wala ngay tabax jàkka, dafa war am ay pieds yoo xam ne ñoo koy téye. Pieds yooyu mën na nekk juróom ba ñeenti pieds, benn bu ci manqué kër gi du taxaw. Julli noonu la mel ci doomu aadama. Waaye Sénégal ngay gis ay nit yoo xam ne ñoom nee nañ yoo ay jullit lañ, waaye bu leen neexee ñu bañ a julli, ñu bañ a woor. Ñu leen di nax nag, léeg-léeg ñu indil leen xam-xamu baatin, baatin ak zahir, ne la noo affaire bi baatin la, wala ñu ne affaire bi xol la, wala ñu ne la xidma. Da ngay dégg sax ñu naan la liggéey a gën julli, liggéey a gën julli, loolu la ñuy wax. Maanu moo gën joxe, joxe gën koor, wala maanu moo gën julli. Fan lañ ko teg? Maanu fan lay gënee julli? Julli di ponk ci ponk lislaam, maanu di loo xamante ni lu Yàlla digle la. Julli moo ko gën a fort 100 000 yoon, jullee gën a fort 100 000 yoon li nga xamante ni moom mooy maanu. Waaye tey ñun dañoo jël ay ñu ñuy woowee ay sëriñ. Sénégal moo am ay sëriñ yoo xamante ni ñoom ñoo naan nit ñi bu leen jaamu Yàlla. Sénégal la am ay sëriñ yu naan nit ñi bu leen jaamu Yàlla. Ndax sëriñ bi bu ne teggil naa la julli ak koor, bu la neexee bul julli, bul woor, boo deewee dugg aljana, kooku teggil na la jaamu Yàlla. Kooku nee na la bul jaamu Yàlla, nee na la parel pour dem sawara la la wax. Ndax dafa leer, ndax Yàlla nee na ñi nga xam du ñuy julli safara lañ jëm. Yàlla dafa de waa safara maa salakakum fii saqar, lan moo lay yóbbee sawara bii tey? Lan la ñu wax? Ñu ne lam nakun minal musallin, ñu ne daawuñu julli. Daawuñu julli la ñuy wax mu leer, daawuñu julli. Lam nakun minal musallin, daawuñu julli. Comme gis nga, comme nga gis ni comme julli waa safara, ñu dul julli waa safara bokk na ci ñu dul julli, ñu dul julli ci waa safara lañ. Ba pare ne du ñu woor aussi. Nga gis weeru koor bu ñëwee, au lieu ñu woor, dañuy toog di lekk naan dañuy berndeel, ne berndeel yooyu moom mooy remplacer koor gi. Waaw, ñu ne berndeel yooyu mooy remplacer koor gi. Mun nga bañ a woor, nga berndeel, nga joxe ay café, nga joxe ay ndogu, nga joxe nangam ak nangam ak nangam. Loolu fan la ko Yàlla waxee? Yàlla dafa ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Yàlla nee na képp ku fekkee weeru koor na nga ko woor. Fa man shahida minkumu shahra, ku fekkee weeru koor na nga ko woor. Comme képp koo xam ne fekkee na weeru koor mu am wërgu yaram, am tan, li ko war mooy woor. Sëriñ bu la ne bul woor berndeel, dalay nax, waxu la lu am, waxu la lu am. Moo tax ñu ne dafa am benn bunt boo xam ne mu ngi Aljanna lu mu tudd mooy Rayyaan. Bunt boobu Rayyaan la tudd. Rayyaan ab bunt la boo xam ne bu nekk aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu fay dugg mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy woorkat yi. Woorkat yi dong ñoom ñooy dugg foofu, ñooy dugg ci bunt boobu. Yow soo woorul fan nga jëm? Bu fekkee wooroo yow fan nga jëm yow fan? Comme yooyu ay naxaate la yoo xam ni ay nit a fi nekk di nax nit ñi, di leen diri, di leen yóbbu yoonu safara. Ñooñu tamit ñu nangu ba bëgg a dee, ñu nangu ba bëgg a dee, ndax Sénégal dafa bëgg lu yomb. Sénégal lu mu bëgg mooy toog jël sa bopp wekk ko benn nit, nit kooku nga jàpp ni moom moo lay gérer aduna ak àllaaxira, moom moo yor say mbir. Bu la neexee mu gàddul la julli, bu la neexee mu gàddul la koor, bu la neexee mu gàddul la asaka, bu la neexee mu gàddul la leneen ak leneen, ne la bul woor. Dem nañ sax ba topp ci ay nit, maanaam topp ndigalu nit ci ndigalu Yàlla. Dem na ba weeru koor sax bu feeñee, feeñ biir Sénégal, ñëpp gis ko, ñu war a woor, ñu ne déedéet, man sëriñ diw laay déglu. Loolu mooy jiital topp nit ci topp Yàlla. Mooy dangaa jiital topp nit ci li nga xam ne moom mooy topp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla digal la ne la wooral, Yàlla digal la ne la boo gisee weer wooral, boo gisee weer woril, nga ne déedéet, man ndigal laay xaar. Ndigalu kan? Ndigalu doomu aadama boo xam ne yéen a tolloo ci def digle yi ak bàyyi tere yi. Doomu aadama boobu yéen a yem ci def digle yi ak bàyyi tere yi, yéen a tolloo ci def digle ak bàyyi tere. Dafa war a def digle yi comme ni nga war a defee digle yi. Sëriñ bi bu jaamul Yàlla, bu ñëwee àllaaxira Yàlla da koy régler. Ni ko noonu yow boo jaamul Yàlla, boo ñëwee àllaaxira Yàlla da lay régler. Yéen ñaar yéenay taxaw ci kanamu Yàlla ego, Yàlla taxaw régler leen yéen ñaar. Comme am na loo xam ne bëggu lu yomb la ak bëgg wéeru fenn, waaye yaa gën a xam xel ni ku la ne maa la garantil bul julli bul woor, boo deewee dugg aljanna, kooku dalay nax. Julli dafa bokk ci pilier wu lislaam, dafa bokk ci loo xam ne day yóbbu nit ki aljanna. Ñàkk julli day yóbbu nit ki safara, comme ni ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala waxee. Yonent bi salaa sallam wax na ci benn xadis mu ne man sami an nidaa falam yujib fala salaata lahu illa bi uzr. Ku dégg noddu te demul wuyu ji, kooku amul julli lu dul ni dafa am ngànt. Bu fekkee nee nañu yow boo déggee jàkk, yow góor demoo julli ji jumaa ba, amoo julli lu dul ci ngànt, lu da nga am ngànt. Fa kay fa yow nga toog nga war a mun a julli, nga ne julli woo, foo ko teg? Sëriñ bi moom ko teggil kese. Foo teg sa ñàkk julli? Indi woo aaya, indi woo alquran, indi woo xadis, indi woo waxu saxaaba. Foo teg sa ñàkk julli, sa ñàkk wor? Sëriñ bi moom ko teggil, wala sëriñ diw moo ko teggiloon taalibeem diw, te ñun ci kooku lañ jokk, ñun tamit julli wàcc nañ. Amul benn doomu aadama bu am sañ-sañ teggil nit ki jaamu Yàlla, amul. Jaamu Yàlla kenn rek moo ko mën a teggil nit, kenn dong moo mën a teggil nit jaamu Yàlla. Muy kan? Muy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak yonente bi, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy xamal diine. Yàlla moom mooy ñëw di ñu wax lii mooy diine, yonente bi salaa sallam mooy ñëw di ñu wax lii mooy diine. Comme ñaar ñi ñoo am sañ-sañ teggil ñu jaamu Yàlla, amul keneen ku am sañ-sañ boobu.
Am naa ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle.
Am naa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye su ñun nekkul ci yoon.
Waaye ñun suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Loolu ma nga ci.
Amul beneen doomu aadama bu am sañ-sañ teggil doomu aadama jaamu Yàlla, ndax kooku nga naan moo la teggil jaamu Yàlla, kooku daa war a jaamu Yàlla. Kuy jaamu Yàlla naka lay teggilee nit jaamu Yàlla? Kooku bu julliwul Yàlla duma ko. Kooku naka la lu mën a teggilee jaamu Yàlla? Comme dafa am yoo xamante ni mbokk yi ay naxaate la ak di nax sa bopp. Léegi da ngay gis lu ci gën a garaaw mooy kuréel yi nga xam ne du ñu julli du ñu woor, maanaam dañ leen teg fu sori, dañ leen teg fu kawe. Da gis sax nit sax buy bàkku lu muy wax waaye man nangam laa. Exemple, kuréel bi nga xam ne du ñu julli du ñu woor, ah ñu ngi tudd sant gi, ah exemple Day gis koo xam ne sax buy bàkk boppam naan gars yi man sant bi laa, man baay sant laa, wala maay man yaay sant laa, da koy puukarewoo. Ku dul julli doo woor, ngay puukarewoo sa ñàkk julli ak sa ñàkk woor. Léegi kuréel boobu la ñuy puukarewoo quoi. Yëre yu ñu sol sax dañ koy puukarewoo quoi. Te islam joxul benn karaama, islam joxul benn respect koo xam ne du julli du woor. Amul benn karaama, amul benn ngëneel bu ko islam jox. Waaye léegi nag ñun dañoo accepté ne am na ñoo xam ne am nañ droit ba ñu julli bañ a woor parce que dafa am fu ñu jokk. Waaw, dafa am fu ñu jokk, ñu ngi jokk ci diw, diw moo leen di yóbbu, diw de sëriñam boo ko teggiloon julli. Loolu di ay caaxaan yoo xam ne amul fenn fuñ ko teg, amul fenn buñ ko bind. Ku dul julli yéefar nga. Kan moo ko wax? Ku Yàlla yónni ci ñun moo ko wax. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Yonente bi moo wax lii, moo ne ku dul julli yéefar nga. Alahdu allazi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafar. Kóllëre bu dox suñu diggante yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga. Kan moo ko wax? Ku Yàlla yónni si ñun ne ku ko bàyyi yéefar nga. Waxul ba mu des kuréel diw, waxul ba mu des diw ak diw, waxul ba mu des ku bokk ci tariixa sàngam. Comme ay sëriñ yu leen di gëmloo ni bu leen neexee ngeen bañ a julli, ngeen bañ a woor, dañ leen di nax. Amul fenn fu ñu mën a layal loolu, loolu mënuñu ko layal fenn. Nit nag bu fekkee da nga nangu ñu nax la, dañ lay nax. Boo yeewee nga ubbi sa xel, yow nga xëy nga nekk xale, gis sa maam di julli, gis sa papa di julli, gis jàkka yi di nodd, nga war a xam ngëneel bu nekk si julli. Mais nga dem am foo àgg topp ci benn waay mu naan la loo bul julli bul wor. Léeg-léeg am na ñoo xam ni sax ñoom nee nañu seen toog yooyu di waxtaan, wala ñu ne la zikar moom moo gën julli, ñu ne la zikar moo gën julli, wala zikrullahi akbar, ñu ne la wala zikrullahi akbar, Yàlla moo ne zikar moom moo gën a foor julli, te dégguñu sax aaya bi. Zikrullah lu muy firi mooy julli. Zikr day ñëw ci alquran mu firi julli. Yàlla la wax iza nudiyati salaa min yawmil jumaa fasaw ila zikrillah. Yàlla bu ñu ne, Yàlla mu ne bu ñu wootee julli bisu aljuma na ngeen dem ca zikr ba. Zikr ba mooy lan? Mooy julli. Léegi ñoom dañuy taxaw takk seeni rajo yuuxu fii laa ilaaha illallah, yuuxu woo sonal nit ñi ne loolu moom moo gën julli. Loolu ay caaxaan la, jullee gën loolu. Benn zikar yooyu ñuy def du zikar bu Yàlla digle. Zikar yoo xam ne nga naan laa ilaha illallah njaay, laa ilaha illallah njaay, zikar boobu fan la ko Yàlla santaane? Yàlla est-ce que njaay la sant? Est-ce que Yàlla baa la sant? Est-ce que Yàlla Jóob la sant? Est-ce que Yàlla Kulibali la sant? Déedéet, Yàlla Yàlla la, laa ilaha illallah. Comme Yàlla nee na la bu ñu noddee bisu aljuma ca julli ba, nee na bàyyi lépp li ngay def nga dem julli, bàyyil zikar yi ngay def nga dem julli, bàyyil cant yi ngay def nga dem julli, ndax julli moo gën a foor cant yooyu. Mais ñoom ñëw nañu gëm loola ne la noono cant moom moo gën julli quoi, maanaam zikar moo gën julli. Ñu ne wala zikrullahi akbar, Yàlla moom moo ne zikrullah moom moo gën a foor lépp quoi, comme nañu zikr quoi. Loolu dégg-dégg boobu baaxul, ndax zikr julli lay firi. Tudd Yàlla, tudd Yàlla ay façon yu bari la. Julli tudd Yàlla la, jàng Alxuraan tudd Yàlla la, ñaan tudd Yàlla la, waaraate tudd Yàlla la. Ndax yooyu yëpp ngay def yaa ngi tudd Yàlla, yooyu yëpp ngay def yaa ngi tudd Yàlla. Comme yooyu yëpp ay xeetu tudd Yàlla la. Waaye tudd Yàlla nekkul tey lu ñu xam dajaloo nekk ci mbedd mi yuuxu tànkal nit ñi ba mu loo si am benn tiyaaba dellu si, doo julli doo woor. Yow nga bàyyi l'essentiel, lu gën a am solo nga bàyyi mooy julli woor, loolu nga bàyyi, loolu moo gën a, loolu moo nekk farata. Zikar du farata, zikar bi ngay def nii non du farata. Même bu dee zikar boo xam ne sax bu yonente bi digle la sax du farata, loolu sunna la. Mais julli farata la, obligation la. Soo ko deful da ngay am bakkaar, boo ko defee da ngay am tiyaaba, boo ko bàyyee da ngay am bakkaar. Léegi no loolu naka lay ñëwee zikar di ko gën? Bu ko defee ñu nax nit ñi, indi laa leen beneen problème ne la ay xam-xamu baatin, ay xam-xamu zahir. Soo waxee ñu leen noonu ñii ay nitu zahir lañ quoi, ñii ñooy ñi nga xam dañuy julli, dañuy muuru, jàng Alxuraan, mais ñun dañoo am baatin quoi.
Loolu la ñuy naxee nit ñi ne ñun dañoo am baatin. Baatin bi mooy lan? Nee nañ baatin bi moom mooy ñun am na lu ñu xam ñun suñu diggante ak Yàlla, loo xam ne Yàlla may nañu ñu bañ a julli, ñu bañ a woor. Loolu ay caaxaan la. Gis nga sëriñ si, am na sëriñ soo xam ne bu ñu bëggee nax taalibe yi rek, foofu lañ leen di dikkee, ay xam-xamu baatin, ay xam-xamu zahir. Ah gaa ñu noo gaañ sëriñ bi, sëriñ bi dafa am baatin. Sëriñ bi day toog ci mbooloo, julli jot, tàkkusaan jot wala timis ñu noddu, du julli. Soo waxee mu naan sëlmalaguma. Boo waxee ñu naan noo xam-xamu baatin la. Ban baatin? Indi leen ma ci Alquran fu Yàlla taggee waa baatin. Baqara ba Naasi, fu Yàlla taggee waa baatin, indi leen ma ko. Amul, duñ ko gis. Diine ji tàqale wuñ ko ci zahir ak baatin, naan ñii ñoo nitu sharia, ñii ñooy julli, waaye man su ma neexee man def bàkkaar, su ma neexee bañ a julli, loolu baatin la. Su ma neexee bañ a woor, loolu baatin la. Su ma neexee takk lu ëpp ñeenti jabar, loolu baatin la. Loolu ay caaxaan la. Gis nga, baatin ak zahir duñu tàqalikoo mukk, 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 mukk. Comme nit ki, Yàlla sharia la taggee nit ñi. Yàlla la taggee nit ñi ñuy julli. Qad aflaha al muminuun. Yàlla dafa ne jullit ñi texe nañ. Lan la ci teg? Ñi nga xam ne dañuy julli, ñi nga xam ne dañuy woor, ñi nga xam ne dañuy sàmm seeni pëy. Mu ne ulaika humul waarisuun. Mu ne ñi nga xamante ni, mu ne ñooñ ñooy donn li nga xam ne mooy aljanna. Allazina yarisuuna al firdaws, ñooñ ñooy donn aljanna. Maanaam defkatu digle yi, waa sharia, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy donn aljanna. Waaye Yàlla amul fenn foo xam ne tagg na fa waa baatin, comme ni ñu ko waxee tey. Loo wax ñu ne la noo affaire bi baatin la quoi. Waaw, ku bëgg a caaxaan rek ne la noo sëriñ bi baatin lay waxee. Sëriñ bi moo ñëw wax wax bu garaaw ne man Yàlla laa. Nga ne ko foo ko teg? Mu ne noo baatin la quoi. Ban baatin? Ban baatin? Sa wax leer nga ne yow Yàlla la, nga ne baatin la. Ban baatin? Loolu yëpp di ay naxaate. Boroom xam-xam yu bind téere lislaam, saxaaba yi musuñoo yor baat yooyu di ko wax ay baatin ak zahir. Saxaaba yi musuñu koo wax. Loolu ci naxaatekat yi la ñëwee. Naxaatekat yi ñoom ñoo ko indi. Mu bàyyi ko ci Ibnu Arabi, ñu Ibnul Farid, ñu mel noonu, ñoom Tilmisaani, muy wàcc ba tey am ñenn ci ñun ñoo xam ne dañoo jël loolu. Gis koo xam ne day toog takk lu ëpp ñeenti jabar, nga ne ko li nga def ni foo ko teg? Mu ne la baatin. Ban baatin? Wax leen ñu décrire la, mënuñu la sax décrire luy baatin. Baatin ci boppam mënuñu koo décrire. Mënuñu la wax ni baatin lii la, lii lay firi, mënuñu ko, xamuñu ko. Dañ ciy topp rek di wax. Day gis koo xam ne sax ñenn ñi ay rappeur lañ, xam nga, ñenn ñi ay fecckat lañ, ñenn ñi ay leneen lañ, mais da ngay gis ni duñu julli, duñu woor, ñu ngi seeni musique di dóor, ñu ngi seen lépp concert di dóor, ñu ngi ànd ak ay jigéen. Mais boo waxee ñu ne la baatin la, ñu ne parce que ñun am na loo xam ne leer bu nekk si ñun boo xam ne mu ngi ci ñun mais nekkul ci ñeneen. Ban leer la? Comme loolu yëpp di ay xeetu naxaate. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa tagg nit ñi ci sharia. Xam nga luy sharia? Sharia mooy julli, sharia mooy woor, sharia mooy dem azaka, joxe azaka, sharia mooy dem màkk. Lii mooy ponki lislaam. Ku ci bàyyi benn yéefar nga. Waaye nag ñun nag ñoo am dëkk boo xam ne ñun Sénégal ñoo am dëkk boo xam ne ay jullit nee nañu diw bu la neexee bul julli, bu la neexee bul woor, sëriñ bi moo la ko teggil, sëriñ bi moo la ko teggil. Ana suñuy xel? Sëriñ bi xanaa bu lay teggil dara fekk moom mu teggee ko ci moom. Sëriñ bi daa war a julli, sëriñ bi daa war a woor. Su woorul Yàlla bind tiyaa bakkaar, bu julliwul Yàlla bind bakkaar. Léegi sëriñ boobu moom moo lay teggil jaamu Yàlla. Ana sa xel? Xanaa doo xalaat? Comme Alaaji Maalik day wax benn wax bu am solo, mu ne bépp baatin, képp kuy woote woo baatin, naa la man dama am xam-xamu baatin, nee na nga xool la muy def yépp, lépp juuyoo sharia, amul lenn lu ci dëppook sharia. Mu ne baatin bi, nuun bi, xam nga baatin nuun lay terminer, mu ne nuun bi effacé ko nga def fa laam, muy baatil, muy lu yàqu, muy loo xam ne neen la. Te wax jooju dëgg la, parce que jamonoom loolu amoon na, amoon ñoom dañ doon ñëw di woote ay baatin, naan ay zahir, bañ a julli, bañ a woor, naan ñun ay nitu baatin lañ, ñun ay nitu leer lañ. Même ba si ñi nga xamante ni dañuy woote woon dañuy gis Yàlla, boo xoolee yooyu la ñuy ñoddi.